Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Khadijatou Ba, dëkk Diamniadio. En plus maa ngi incarné.
Moom suy dee du ànd ak xelam, solul dara, buy nangu nga foto ko bëgg lu la neex, solul dara.
Tima, en fait damay mbaraan rek, damay mbaraan. Man xool leen ma, man nduroon naa leen kii mbaraan, ah, nduroon naa leen kii mbaraan. Sama gars yi daal dañ maa yeb rek, mais t'inquiète, kii sama copine la, mu ngi nii daanu sama frère, mais day sagu rek.
Yaay ki yaakaadunaam vidéo baa ngi partout indil ka gàcca.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man maa ngi tudd Hadijatou Diallo, ñu may oowee si série bi Hadijatou Kadiatou. En fait man rôle bi ñu ma jox, dama see kontaan, bég si, parce que art bi dafa nekk lu xamante ne dama kaa yàgg bëgg sama biir xol depuis sama enfance. Te tamit si série bi, rôle bi ñu ma jox, rôle médecine. En fait damaa nekk ko xamante ne ni sama père daf maa abandonné depuis, daf maa abandonné fekk maa ngi sama biiru yaay. Donc damaa ñëw pour venger wu sama père lu mu def sama mère, jàppale si sama frère.
Elle trahit ses principes, dépasse ses limites pour te rendre heureux. L'amour ne réfléchit pas, elle fera tout.
Voilà, loolu dama koy def parce que damaa nekk di ko xamante ne damaa juddu fekkuma fekk sama parent dañoo am alal, mais sama kii ni sama papa daf ñoo abandonné. Te damay gis ñi ni ñuy dundee si mbedd mi, te dama leen war a jàppale, dama leen war a taxaw. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne dañuy ñàkk parent.
فضيحة سببها راجل سيكين طفلة لما عندها عنده أخبار بقعتك عن راسها.